Mais but buti.
Ah, tous tous tous, man la sum waay ah.
Mais but buti.
But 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 but.
Ñebe.
But but. Yaa ko def, di nga ko dundu. Yaa ko def, di nga ko dundu. Yaa ko def, di nga ko dundu. Yaa ko def, di nga ko dundu.
Mais Yaa ko def, di nga ko dund.
léegi boobu laa andil gars yi.
Ah, di nga ko dund. Ah, acca, di nga ko dund. Bàyyi woon nga Khalifa.
Waaw.
Bàyyi woon nga TikTok bi, bàyyi lépp, toog ay at yoo xamante ne defoo dara. Ñu ne Khalifa bi mu jógee jeel ba tey dafa xaw a ragal. Ñu jékki-jékki gis la nga génnaat ak foo jékki-jékki. Première génn bi moom rey, première bi génn, arme bi nga téye.
Non.
Def sa masque.
Xam nga, non, Mbaye.
Ah.
Ma fàttali la. Man bi ma génnee kaso, vendredi laa génn kaso. Weeru koor la woon. Man ndogul ak def vidéo ci saa si.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Man du ma régal de, xaw ma luy régal de. Voilà, man soldaaru Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass laa, yaa ngi dégg? Waaw, man xaw ma sa ragal. Ragal yëpp Yàlla la.
Mais da ngaa arrêté woon.
Dëkk bi di metti nga ma la sum waay. Wow kong te pourtant maa ngi woon si sursis. Man dama génn kaso, mu dese ma un an 11 mois ferme. 1 an 11 mois sursis.
Waaw.
Sama sursis bi mu jeexee yàggul. Sama sursis bi muy jeex, yaakaar naa avril la xaw ma. Waaw, man sama sursis bi muy jeex, yaakaar naa.
Khalifa, dégg naa sit yi ñu ngi
Boobu Jomaay nekk na président quoi, bi sama sursis di jeex. Yaa ngi dégg? Voilà, te xam boo nekkee ci sursis, da ngay demee xel. Surtout boo nekkee borom kër, nekk borom njaboot, du dëgg? Yesaay loolu kese la demee. Xam nga, mais teewul ni gaan suñuy combat pour Sénégal ak xeex pour am suñu souveraineté nationale ak suñu indépendance. Ñu ngi ko doon xeexee, waaye ak suñu méthode. Koo xam ni gaa ma la sumwaay bi dëkk bi di metti, ñu jàpp Sonko, mu grève de la faim. Gars yi teg si bakkan ne dañ koy faagaagal, dañ koy rey. Ñun tamit ñu teg si bakkan saawaay, génnee suñuy kurus yu wér di ko ñaanal lépp lu ñu mën bâtiment, teg si bakkan. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi tey si tey yow xoola, Sonko dafa arrêté grève de la faim rek. Ma defal ko sound. Mais Sonko du la mus a fàtte si histoire nationale u Sénégal. Te mondial politico yaay numéro uno. Histoire politique mondiale yaay numéro un. Est-ce que wax ni? Kon ñun saa waay xoola, ñun bi affaire yi di metti si nañ gën a jàpp. Waaye boo nekkee si sursis da ngay demee xel. Du dëgg? Loolu kasa la.
Mais gisoon nañ nga aj garde gi, parce que site yi sax dañu ma daan woone Khalifa bëggatul génn, léegi wér la jël. Ah, Khalifa dootul wax ci kaso bi, da koo changé ak yooyu. Ah, ma teg seen bët, mais mujj gi ma jékki-jékki gis la nga yor arme bi. Pour la arme bi nga génnee keroog?
Non, xama mbay. Gars yi dañu xamul nu mu demee rek.
Ah, ba pare yor masque.
Man avant sama kaso bii nii, nga xam ni waykat boobu moo ma jaay doole, dugal ma kaso ndax ay affaire de showbiz. Ah, avant sama kaso boobu, dugg naa kaso 100 mètres. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, ñun am nañ suñu démb. Man jaar naa daara yoo xam ne moo gën a sax metti 100 000 yoon 100 mètres. Est-ce que ma wax ni gars yi dañu xamul nu mu demee. Ñun ay doom Medina nañ. Juddoo Medina, màggee fa, yaroo fa, dëkk Colobane, dëkk Fass, Dëkk Sacré-Cœur 7 ans.
moom lan la def?
Sacré-Cœur 3 dëkk naa fa 7 ans, Sicap frek ay jëppal ak fu ne. Frek gaan Grand Dakar ñaari tali. Sumwaay frek gédoo, ñun temps ñëpp ñu xàmmee koñ boo xalaat saa waay xoola presque xoola am nañ fa jaar-jaar. Est-ce que mooy wax ni? Kon gars yi dañu xamul nu mu demee. Xamul wala ñun xamuñu luy régal, du ay question de régal, mais xam nga tamit ay interview chaque jour nga bëgg a génn di communiquer te yaa ngi sursis, loolu saraxee sa bopp la. Loolu du xel bu sell, surtout boo yoree njaboot. Xam bu doon man kaso la, coow du jib. Man kaso ak liberté laa yemale. Mais dama am njaboot te sama njaboot tamit dañuy ma yaa ma gën a xam, dañu am cër si man. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu kase la. Mais kase ak naan ndox lañ yemale.
Mais lan moo tax sa suuf si jeex rek, tooñu la, waxu la dara?
Kenn tooñ xam naa fi nga jëm.
commencé Attaqué, waaw.
Déglu rek yow. Boy, xam nga la mbay mbay, man saagawu ma kenn.
Non, da nga saag, da nga def da nga def Non, taxawal, da nga yor sa fetal, ah, maskawu naan kuy góor jigéen bi kii wa kii.
kenn. Non, Boy, non, bàyyil yooyu, non, demeewul noonu.
lu ne nga wax ko. te waa 6 000 mi nga dugal ak moom. 6 000 demaat mi ngi koy liggéeyal fi mu nekk nii.
Ba boy, man du ma kanaare këtti génde, man aw ma njëg, man kenn du ma jënd man. Xool ma fi, man kenn du ma jënd, man aw ma njëg de. Man du ma booy yi nga xam ni gaa man la suma yi ngeen dugal si kaso bi ñuy jooy, xam nga, ah booy di leen téye, di leen atte ñàkkal gaan, di leen pakete si kaso bi, di leen pakete si buntu duusi, di leen tegal gaan yu wow kongu. Xam man booy kaa ma wax la, man góor Yàlla musuma yab.
Même ba si bandi malfaiteur defkat yi sax laa lay wax nii. Ah, aw ma sens interdit fenn, maa ngi nii, kenn yabu ma, macha Allah, alhamdulilah, te kenn du ma musa yab. Te man aw ma ñëg, man kenn du ma jënd. Man tey say man gor laa, deretu gor mooy daw samay siritu yaram.
Mais ki nga taxawoon muy xeex, ñoom ñëpp jubóo nañ.
Mbay, déglu ma la ngir Yàlla.
Waaw, aja.
Deretu gor mooy daw sama siritu yaram. Man mindeef, man doo ma ñëw jël ma toroxal ma, àdduna yëpp teg si seen bët. Nga ñëw boo ma joxoon ay milliards sax naan nag may jënd, man sama ngor saa man antanu ma loolu, munu ma dund loolu. Man doo ma toroxal, dugal ma kaso ba pare. Ah, ba pare ñëw. Boo ma joxoon ay milliards laa lay wax nii saa waay, xoola. Du ma la mës a joobal. Dee dem safara sax moom moo gënal. Est-ce que ay dégg? Ñun ay bañkat nañ. Ñun suñuy maam ñoo nekkoon buur fii si town, surtout Jal Jóob laa direct. Su ma neexoon dem nekk grand serigne Dakar. Parce que am na ay grand serigne Dakar yoo xam ne seen yaay ñoo si bokkoon. Est-ce que ay dégg? Voilà, sama côté papa, sama baay avocat la, sama maam ki jur sama baay juge la, Amadou Tidiane Ba. Sama maam bu jigéen ki jur sama yaay mooy premier sage femme d'état Sénégal. Sama baay dafal na lu ne moom baayam, waykat bi ngay wax nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Sama baay dafal na ko lu ne si teranga. Sama maam day Sala Gueye ki jur sama yaay moo ma yar Medina. Maamam dafa daan ñëw, dafal na ko lu ne si teranga. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, waaye boo nekkee jaam, nekk warkat, xam lu ma la, nekk baadoo la, xamoo àdduna, nekk ngaaxa, nekk benn weer bu ñuy téye gars ma la sumuwaay di la ping pong naa laa defal lii, defal lii. Ay malfaiteur ñëw di la muboo naan ay non booy bi foog ñu tëj ko, ay yii booy bi yee yee booy tous billaay walaay wa talaay. Ñun booy kaay ma wax la.
Mais fi mu nekk
ñun lépp lu ñuy wax dëgg la te Yàlla tax. Tuumaalu ñu, sosaluñu kenn, te dëgg nañuy xeex. Gis nga tey si tey, lu ma la wax nii yëpp naa laa samay maam, samay maam, samay maam. Dama la bëgg xamal ni sénégalais laa 10 000 %. Fii laa juddoo, Dakar Medina. Clinique Casawus laa juddoo. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais na nga ñëw.
Voilà, non xam non mais ma ñëw, xam tax ma wax loolu. Dama la bëgg xamal ne mbay, ah, ñun taan bi fii kenn ëppale wuñu fi. Mais man mënu ma concevoir booy xuloowuma, xeexuma, mais dëgg laay wax. Di ko wax ak opinion nationale ak internationale. Mbay, doolal sa maan ngir Yàlla. La mooy ndeyu yow ngay sénégalais comme man. Yow nga dem ñu yóbbu la yoon. Yoon di la toppee association malfaiteur. Faux, usage de faux. Escroquerie. Falsification dossier administratif. Nga sàcc passeport jàmbur. Otom bi ñu sàcc, yow nga jël ko, falsifié kayit yi, jaay ko ñetti nit yu bokkul.
Yow loolu da nga see am lu leer.
Yoon di la toppee association malfaiteur.
Yow da nga see am lu leer.
Waaw, da ngay déglu rek, baal ay waxu ay am lu la weer. Man bay am lu la leer, man lépp lu may wax ku si gis sa bopp dama nga porter plainte, baaluwuma la, saraxuwuma la.
Ah, mais
Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà. Non bu non baal di wax ay am lu la leer, man li may wax ku si gis boppam mu metti ko na dem porter plainte. Est-ce que yaa ngi dégg? Baaluwuma kenn, saraxuwuma kenn. Est-ce que yaa ngi dégg? Te tey si tey lépp lu ma war a wax muy dëgg naa ko wax te Yàlla tax. Man askan bi laay waxal. Juge yi, magistrat yi ak autorité judiciaire laay waxal, ak président Diomaye bi nga xam ne moom nañu xeexal teg fi jub jubal jubanti.
Mais est-ce que Est-ce que loolu nag du la nax?
Waaye may déglu, opinion laay waxal. Maanaam nan nañ mënee comprendre sénégalais ni man dem yoon di ko toppee association malfaiteur, faux, usage de faux, escroquerie, falsification dossier administratif. Bu nekk quatre dossiers yoo xam ne ay délits yoo xamante ne nii kaso waroon nga fa tëdd gàtt gàtt 2 ans wala 3 ans. Mais léegi yow tëddoo kaso, yow yoon jàpp la de. Yoon jàpp la, ah. Yow nga ñëw wëlbatiku jaar ci suuf, même yoon bi ne la fayal dommage intérêt 50 millions, yow fayoo 50 millions yooyu, nga ñëw di porter plainte beneen sénégalais ci ay détails yu ñàkk fayda, ay détails yu showbiz yu ñàkk fayda. Est-ce que lu ma la wax nii, ñu jël sénégalais boobu noonu jaay ko doole, dugal ko kaso un an 11 mois sursis, un mois ferme. Lan mooy ndeyu loolu booy? Booy, opinion laay waxal, opinion. Lan mooy ndeyu loolu? Lan mooy ndeyu sénégalais ni man def ay délits yu gën a doy waar, ay délits malfaiteurs yu graaw yu amul fenn, yoon war ko tëj 2 ans wala 3 ans, tëju ko kaso, mu jox ko amende, dommage intérêt nga war ko fay, fayoo ko. Yaa ngi dégg? Kooku jaar ci suuf ñëw porté ma plainte man si ay détails showbiz, xaw ma ay business yu ñàkk fayda. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñëw porté ma plainte, même yoon bi man tëj ma un an 11 mois sursis, un mois ferme. Lan mooy ndeyu loolu? Man loolu laay laajte, man loolu laay laajte de. Saagawuma kenn, xuloowuma ak kenn, xeexuma. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, man loolu laay laajte. Te si réew mi fii laa bokku. Sama ndeex, samay baay ak samay maam, maamaat arrièreal suñu histoire, samay maam, maamaat ñëpp fii nañ juddoo. Est-ce que yaa ngi dégg? Te billaahi wallaahi wa tallaahi, dossier bi man du ma bàyyi mu sedd. Sama dossier la, te suñu dossier la ñun askan wi, parce que sénégalais yi dëggu, sénégalais yi ànd ak jub, jubal, jubbanti, barki dee moo njaay, sénégalais yi nga xam ne bi muy metti Dañoo ànd ak askan wi, ànd ak dëgg. Sénégalais yooyu noonu yëpp, dossier bi suñu dossier la, parce que dañu bëgg yoon def yoon, kumba am ndey, kumba amul ndey. Yaa ngi dégg? Dóor doom, làkk doom jeex Sénégal. Moo tax ñu fal jub, jubal, jubbanti. Suñu ministre de la justice Diagne, mes respect, ñu ngi koy siyaar. Moom tamit message bi ñu ngi ko koy lancé. Ñun justice la ñu bëgg si même réew. Malfaiteur bu la jaayee doole, dugal la kaso si lu ñàkk fayda, fekk malfaiteur bi même justice mi ngi koy toppee ay délits yu gën a doy waar. Justice, man ni ma dugalee kaso, na ko dugalee noonu kaso. Man loolu laa wax. Xulóowuma ak kenn, xeexuma ak kenn. Te le 15 juillet mooy procès bi en appel. Na ko sénégalais yëpp bàyyi xel, le 15 juillet. Est-ce que yaa ngi dégg? Le 15 juillet suñu dossier la, suñu procès la. Billaay wallaay wa taala, yoon nit yoon dina am si même réew. Ay affaire de yii nii, ay affaire de mafia, ay lobby yii nii, ay xam-xam bu ñuul, ay liggéeyaate tous. Barki Baye Niass, billaay wallaay wa taala, booy booy booy.
Waaw.
Booy, Sénégal dafa xat, ñun ñëpp xamante nañ. Oto Verratti bi ñu sàccoon, oto Verratti. Marco Verratti bi nekkoon PSG, italien boobu. Oto bi nga ko sàccee, bi nga koy jàpp fii Sénégal, gars yi ñoo la gën a xam oto bi fan nañ ko jàppee ak si ñan nañ ko jàppee. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, oto yi Amadou Sall sàcc. Macky Sall, le plus grand criminel de l'histoire générale du Sénégal, marché oto état yi mu jox Amadou Sall. Amadou Sall jël xaalisu askanu Sénégal, jënd si ay oto luxe. Ki mu ko dénk, askan bi ñëpp xam nañ ko. Yow, mbedd bi ñëpp xam nañ ko.
Kan la?
Waaye booy, yow ñëpp xam nañ ko, gaan.
Man xaw ma ko de, leeral Sénégalais yi.
booy Fii gaan, booy, boo gisee waykat boo xam ne ay drapeau góor jigéen lay sol di ko wan askanu lëmb, ah, sol drapeau góor jigéen di ko wan askanu lëmb, ah, porte plainte imam, porte plainte oustaz, di jaay doole, di xeex islam. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Islam sama diine, kenn du ko xeex. Boo ku ko xeex, ma jox la sama bakkan. Jëlal, bu dee dëmm nga, demal ba Inde def xam-xam yu ñuul. Ana maire bi doon dem Inde naan xaw ma ay xam-xam yu ñuul, ana mu tey? Deena, mi ngi si dëgg. Ñun saa laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amuñu lu ñuy ragal. Retour vers l'envoyeur yu wow kong ngi fi. Xoola li nga ji ngay góob, loo fi indi fekk ko fi. Ay seetu nañ. Est-ce que ay dégg?
Waaw.
Mais tey say jaay doole bi, noot bi.
Waaw.
Artistes yi, booy, Sénégal, baa leen seen xel. Ki fi nekk gaa man la sum waay, booy bu si am buzz wala mën a woy, nga jékki saa ñu suul sa bidéew, def la ay bagage, ay xam-xam yu ñuul. Jug leen seen bopp. Yaa ngi dégg? Voilà. Te tey say lu ma lay wax, booy, Sénégal naa fekk bi si réew mi moo war a dagg, moo war a jeex. Youssou Ndour carrière musicale la def. Youssou Ndour bi muy am 20 ans wala 30 ans carrière musicale, def na tour du monde, fu ne dem na fa, te amagul woon milliard. Booy, duñu ay ngaaxawaay. Yoo xam nga luy un milliard, booy? Booy.
Kan moo am un milliard?
Booy, exemple laa lay wax, un milliard.
Ku fi am un milliard ci Ah.
Exemple, un milliard. 365 jours mooy année bi. Année bi yow, chaque semaine del jug di dem di jouer ay France, Europe, Amérique, fu ne ngay dem di def tournée mondiale. Chaque semaine ñu lay fay 100 millions. Loolu defu la milliardaire, parce que bi ñu lay fay, di nga fay say artistes, di nga dépenser, di nga fay impôt, di nga fay ay hôtel ak yeneen ak yeneen. Dëgg loolu du dëgg? Voilà, kon xam nga loolu defu la milliardaire. Suñuy renseignements généraux ñoo la gën a xam banditisme d'état bi fi amoon fii nguuru Macky Sall. Complice yëpp xam nañ leen, complice waykat yi xam nañ leen, complice ministres yi, DG ñëpp, homme d'affaires yi ñëpp xam nañ leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Na gars yi def seen liggéey laa la wax.
Mais aca ñu tourné page boobu.
Waaw, na justice def liggéeyam.
Ah,
Man loolu rek laay dénoncé. Tey sey nag, xoola, ku ma saaga wala ku ma dëkkal fu ma dëkkul yëpp, man bàyyi naa ko wax Yàlla. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que xamul tax, parce que xamul tax Yàlla xam na lu si xol yi. Yaa ngi dégg?
Waaw, Yàlla xam na.
Yàlla mooy àtte. Te maanaam ñun tey sey ñun soxoruñu, iñaanuñu.
Xam nañ ko.
Waaye man boo ma dugalee kaso wala nga yéene ma kaso, man yéene naa la kaso. Voilà, est-ce que xam lu ma lay wax nii? Waaw, man boo ma soxoree, ma mu leer ma ne yow soxoree nga ma, iñaanee nga ma, man ma soxoree la, iñaanee la, wala ma effacé la carrément, bàyyi la. Est-ce que xam lu ma lay wax nii? Waaw, man boo ma yéenee kaso, yéenee naa la kaso. Ñun ñëpp ay sénégalais nañ, fii nañ dëkk.
Waaw, mais ñu
Waaye booy, lan nañu ëppale booy? Dañu gën a doon nante wala gars dañu ëpp fit wala lan la? Wala boog ñu nekk suñu taan, suñu biir taan, ñu tee ñu duñ jaay doole naan dañuy toroxal booy, ay affaire de showbiz yu dëgg ndeyam yi. La mooy ndey showbiz? Booy, baal ma sax, maa ngi saaga, damay siisu quoi, bugguma saaga, maa ngi tuub di jégalu. Mais xoola showbiz booy, showbiz yoo xam ne ay caaxaan la.
Ah, du dara.
Ay business yu ñàkk fayda booy, nga nag ma siy jaay doole, naan nag may dugal kaso. Teew boo setoon sax ñu ni waaw, mais malfaiteur nga, escroc nga, receleur nga, wala boog Yooyu man yooyu laay dénoncé te xoola dina dagg par la force. Par A ou par B, dëkk bi képp ku fi def di nga dugg. Xoola, dëkk bi képp ku fi def laa la wax di nga dugg kaso.
Waaw, léegi.
Loolee xoola yaa koo def di nga koo dund.
Waaw, taxawal, taxawal. Waaw, léegi yow ah.
Waaw.
Sidy Diop bi nga doon défendre fan yi, dañ lay dégg si Matar rek ngay wax te Bercy bi, Zénith bi, waxoo si dara, waxoo si lan moo lu xew, lu xew.
Waaw, man li ma war a wax yëpp maa ngay wax. Waaw, pour intérêt askanu Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, man saa man du ma forcer te du ma tricher. Man du ma naafeq de. Voilà, xool ma. Man du ma naafeq.
Mais Sidy Diop nga fi doon wax Yaa fi way kat Yaa fi def lu nekk, jékki-jékki gisatuñ la nga tudd ko.
Xaw ma sax luy naafeq. te du ma tricher. Waaw, mais parce que mooy li ma la wax, man saa képp koo munti doon, boo ma yëgul yëguma la. Boo ma faalewul faalewuma la. Boo ma lijjantiwul lijjantiwuma la. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, képp koo munti doon laa lay wax nii. Képp koo munti doon laa wax. Képp koo munti doon, xaalam bi ba mu daj. Man soldaaru Baay Ñas laa. Man aw ma complexe si kanamu benn doomu aadama.
Mais moom nga doon àndal di ko défendre yooyu.
Waaw, parce que xamal lan ci kaw dëgg mooy li ma la wax. Man moo ma joxee sama cër, ma jox la sa cër. Waaye boo toogee yëgoo ma, yëguma la. Est-ce que yaa ngi dégg? Man booy kaay yooyu new ma si de ay topp di dunguruwaate, ay woote, ay forcé. Jamais. Man du ma forcé relation, du ma ko defal benn doomu aadama. Naturel. Est-ce que yaa ngi dégg? Te aw ma complexe si kanamu benn doomu aadama. Gis nga nu ma gisee nii, soldaaru Baay Ñas.
Gis naa.
Man su ma doon am complexe si kanamu Baay Ñas wala sama kanamu Serigne Baye Cheikh Mamour Insa, si laay am complexe. Mais aw ma complexe si kanamu benn doomu aadama.
Mais xale bi Booy bi nga doon saaga keroog.
Te aw ma star, man aw ma star, sama staru bopp la.
Booy bi nga doon saaga keroog, booy bi nga doon saaga keroog, yoonam nekk si nga dugal ko si.
Ban booy?
Booy bi toppandoo kii woykat bi.
Non, saaga wu ma ko de.
Loo ko doon wax?
Non, booy, man du ma saaga booy.
Loo ko wax?
Gis nga jamono Macky Sall. Ah. Macky Sall wuyu la, nit ku bon la, nit ku seedaane la. Moo tax ma doon siisu di wax nii, xam nga, di juum yenn saa yi di saaga, xam nga. Waaw, mais loolu yëpp maa ngi siy tuub di jégalu. Même sànq wax naa xaw a saaga, maa ngi tuub di jégalu. Ah, man du ma saaga. Mën naa ambiance ruube xumbal yi yëngal, xam nga, mais du ma saaga quoi. Maa ngi tuub di jégalu. Ah. Booy woo dama ko doon lancer message rek pour maanaam, xam nga, na ko ay mboqam delloo si ni nga xam nga, parce que man bugguma maanaam ñuy sacrifier sama doomu réew, bugguma loolu. Xam nga, dama xam lu bëri daal. Kenn du xam lépp wax lépp nax. Mais junj doy na borom xel. Xam nga, ana booy Ndar, booy bu dëkk Ndar bu mën a woy boobu noonu saawaay te ñu sacrifier woon ko, xaw ma si yoonu dem tabaski ji, mu dem tabaski ji. Xam nga, kenn du xam lépp wax lépp daal, xam nga. Waaw, na booy maanaam dama bëgg maanaam jeunesse boo xam ni jeunesse saine boo xam ni buy roy buy roy day roy si lu baax, di roy mbaax ak ay valeur ak dignité.
Ah, kii la woon.
Man loolu laa bëgg, comprendre na? Parce que man booy yëpp, muy artistes yeex, toute la jeunesse sénégalaise, damay gis sama bopp si ñoom, parce que ñun ñëpp ay jeunes nañ, ñëpp benn nañ, comprendre na? Waaw, man tey say talent bu fëlee wala dara, dama siy gis sama bopp. Bu amee lu négatif wala dara, bu amee lu négatif wala ma si gis.
Mais mbaa Mbaa état bu bees bi.
Waaw.
État bu bees bi yaa ngi si gis sa bopp, parce que lu nekk yaa ngi ko doon daj ci ñoom.
Waaw, bañ a ga. Waaw, mais évidemment on est au pouvoir, mon frère. Wala boog.
Ah, yaa ngi siy gis sa bopp.
Waaw, mais déggoo nice, on est au pouvoir kañ, xanaa loolu leer na. Saa waay dañoo xeex de, ñun xeexuñu kii de. Xam man kañ laa tàmbalee xeex? Internet du fen, demal nga xool 2016 2017 laa commencé xeex. Man 2018 def naa Sall Macky dégage, Macky mooy unku bi, il m'a contre Sénégal, di xeex pour Macky Sall bañ a am deuxième mandat.
Mais ñi doon xeex yëpp kii. Ñi doon xeex, waaw, ñi doon xeex ñëpp gis nañ ci kii kilifa gi tey am problème, te gisoon nga li mu sonnee woon si affaire état bi.
Non, déglu rek. Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Waaw, noonu la, parce que jub jubal jubanti nañu wax. Loolu laa doon wax sànq, kumba am ndey, kumba amul ndey, moom nañ bëgg ñu mu jugee fi. Kon man su ma defee nit mu metti ko, na dem porter plainte. Nee naa la baaluwuma, saraxuwuma kenn. Gis nga sa bopp, demal nga porter plainte, bu si sax yoot, bu si hésité.
Ñëw ba si SDE bi nga taxaw.
Tous billaay wallaay wa taala, ñun dëggal, jubal, leeral, jub jubal jubanti kase. Ku bëgg a plainte dina dem plainte. Parce que la justice, ah, tous les citoyens sénégalais sont égaux devant la justice. Yaa ngi dégg? Tous les citoyens sénégalais, y a pas de Sénégalais intouchable ici au Sénégal. Ñun loolu lañ doon xeex. Waaw, samba boo yi nga xamante ni nii dañuy nekk ay malfaiteurs di ñëw di jaayaate doole ndax ay intouchable nañ. Ñun loolu lañ doon xeex. Yaa ngi dégg? Sonko set wecc la def, musul def dara, musul sàcc alalu askanu Sénégal, te tuumaal nañ ko, sosal ko, dugal ko kaso. Kon malfaiteurs yi nag da nga leen war a yóbbu kaso, mooy seen place. Amul ay nga sàcc alalu askan mi nii nga ñëw delloo ñu bàyyi la de. Non, non, loolu day yomb. Yooyu yëpp nañ doon xeex pour mu jugee fi.
Jaajëf.
Képp ku munti def, ah, même bu sàccee alalu askan wi, même bu ñu nangoo alalu askan wi sax laa lay wax, moom ni nga ko jël yóbbu ko kaso. Parce que booy si mbedd bi fii, bu ñu sàccee ay moto wala yu ñàkk fayda, ah, dañuy nangu lu ñu sàcc ba pare yóbbu leen kaso. Kon justice pour tous les Sénégalais, loolu la ñuy wootee.